إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
Waaw, laabal xol boobu nag ak setal ko moom tam dafa am ay moyens yu ñuy jaar pour setal xol. La ko fondé bari na nag, la ko fondé te ñëpp dëppoo ci, borom xam tasawuf yëpp ak borom xam-xam yëpp dëppoo ci ni mooy tuub. Nit ki bari lu muy tuub dellu ci Yàlla. Tuub li muy tekk mooy dellu ci Yàlla. Saa boo juumee te doomu aadama yëpp sax ci njuum ci lañ dëkk, ndax yonent bi moo wax ne kullu bnu aadama xataa, doomu aadama yëpp ay juumkat lañ. Daan waaye nag wa xayrul xattaa'iina at-tawwaab, ñi gën ci juumkat yi nag mooy ñi dellu si waat ñuy tuub. Tuub googu dañ ko bëgg ci ab jullit mu fonk ko. Bari looy jéggalu Yàlla dañ ko bëgg ci ab jullit mu fonk ko. Dañu bëgg nit ki donte day jekki ba guddi mu yeewu, donte ñaari rakka lay julli sax, ñaan Yàlla sax, muy fàttali ko Yàlla moom. Dañu bëgg nit ki bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu bokk na ci moyens yi ñuy jaar pour rafet, pour setal ab xol. Naka noonu jàng Alxuraan ak di ko setantal lu mu néew néew. Setantal bu ñu ko waxee waxuma rek jël jukki 20 Alxuraan jàng, ba ci nga ubbi kaamil bi seet benn aaya nga setantal ko. Moo xam setantal bi benn nga dégg arab mbaa nga seet beneen làkk boo ko mën a traduire ba xam maanaam bi dëgg-dëgg rek. Loolu am na lu muy def ci xol loo xam ne mën naa gën sax nga wàcceew 20,000 kaamil. Wa aayatun, loolu suñu tubaab ne wa aayatun waahidatun tudubbirat, benn aaya bu ñu setantal xayrun min alfi xatmatin minha xatm, moo gën junni wàccee kaamil yoo xam ne amul setantal. Setantal nag mooy nga dem xool yi tafsir ba, nga xool ba dégg maanaam. Ak nag bari looy fàttaliku Yàlla, loolu bokk na ci li ñuy fóote xol yi. Loolu nag day fondation bi, waaye sëriñ si nga xam ne suñu borom doon def ñuy tarbiye nit di ko defar. Sëriñ Tuubaa mbërum làmb sax masaa ñëw ci moom diir bu gàtt mu soppi ko. Ka gënoon a jubadi bu masaa ñëw ci Sëriñ Tuubaa jaxasoo moom diir bu gàtt mu soppi ko. Léegi nag yoon yi ñuy jaar nag ngir defar nit ki day wuute kem ni seenu yëg-yëg ci Yàlla wuute. Ndax Yàlla damay wax jamono bu ne Yàlla dafa am ñaari melo, dafa am sifatul jalaal ak sifatul jamaal. Jalaal ak jamaal moo ko doon misaal. Jalaal mooy ñu jël aw yat topp ci sa ginnaaw ñu la jaaral fi. Bu dee jamaal mooy ñu xool li nga gën a bëgg ñu tàllal la ko ñu la ñëwal jël. Léegi dafa am ñoo xam ne dañuy wujjee Yàlla ci mu xeemeem lu leen dara, am ñoo xam ne dañ koy wujjee ci mu ragal loolu. Léegi nag nit Yàlla yi nañ yëge Yàlla noonu la ñuy tarbiya. Kii ci xupp lay jaar, kële jaar ci xeemeem loolu. Mu mel ni Sëriñ Fallu moom façon ci jamaal jooju la jaar, jamaal. Wala sax mën naa ne sax yoonu murid yëpp sax, yoonu murid ci jamaal lañ gën a jaar ci jalaal, te mooy xeemeem lañ gën a doxe ci ragal. Moo tax moom la Sëriñ Bay Jaxate waxoon Sëriñ Abdou Lahad ba mu ko seetsee ni ko sa bàyyi gën ñëpp ab yar, ndax dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar akay jànnee kay yeew ak a lor. Mu dellu wax Sëñ Tuubaa ni ko yaa yeewu, yaa yeewu, yaa mën a yeewoo su gor ba du fi jóg. Teraanga ngay yeewe as gor pinti pantanga. Am na ko xam ne teraanga képp nga mën a jaar ak moom pour mu topp si ginnaaw. Ñu néew ñooy ñi nga xamante ne aw yat képp nga mën a jël pour ñu dox. Yoonu Sëriñ Tuubaa nag teraanga jooju ak xaymeem ak bëgg ci lañ jaar. Moo tax ma ne waxuma sax Sëriñ Fallu képp, waaye yoonu Sëriñ Tuubaa yëpp sax ci jamaal lañ gën a jaar ci jamaal. Moom la Sëñ Abdoulaye Diakhoumpa daan ko nettali di wax ni dafa am benn waay boo xam ni dafa dem di jaay jaay përëm. Jamono boobu nee na ci jamono yi tubaab yi nekk Sénégal, moom mu jaay ab tubaab përëm ci ni ko or la. Tubaab bi mu xamee ni lii mu ko jaay përëm la du or, mu porté ko plainte. Ñu woo waa ji, waa ji ne bañ ko woo jox ko kayit bi, mu dem Sëñ Fallu man dañ maa convoqué. Sëñ Fallu dafa xam loolu ne bañ convoqué la woon, mu ko dama doon jaay përëm ne or la. Mu ne ko bu ko defati përëm përëm la, or or la. Daal ne ko demal ñu bàyyi la. Waa ji bi mu ñëwee daje fa ak tubaab ba ko porté woon plainte. Commissaire bi ñëw ni tubaab bi léegi loo ci bëgg? Tubaab bi ni ko daf maa jaay përëm ni or la, dama koy lijjanti. Léegi commissaire bi ubbi tubaab bi Génne ab sëq ci ay bërëb ni gis ngeen lépp ay kaala yoo xam ne problème bii la, problème ay përëmu kawar. Léegi nag ñun duñu yàq suñu liggéey bi ci ay përëmu kawar. Léegi tubaab bi mer ne ko li ngeen def da ngeen a raciste, daal di mer dem. Waa ji ni commissaire bi ni waa ji demal nga jëndal ma mburu, damaa xiif. Mu jëndee ko mburu, mu ko demal sa yoon. Ba mu génnee nag far dajeeg Sëñ Fallu ci buntu bi rek mu yooxu. Sëñ Fallu ni ko mbaa jàmm? Mu ne ko dañu maa bàyyi. Mu ne ko bu ñu la baa nga dem boo ji bul yooxu ci këru jàmm. Dafa mel ni nit ñi lu ëpp li leen di gën a xëcc nii taar boobu lay doon jamaal. Ba ci boo leen di yóbbu ci yoon Yàlla na jaar ci ab taar. Dañoo bëgg lu taar. Wax dafa war a taar, jëf dafa war a taar. Taar boobu mooy xëcc nit di ko yóbbu ci Yàlla noo xam ni leneen mënu ko caa yóbbu. Yoonu Sëñ Tuubaa nag ci loolu la gën a dox, Sëñ Fallu surtout. Ndax li ëpp solo li Yàlla li gën a ñor Yàlla rek mooy nit ñi daw jëm ci moom, fa firru ilallah. Kii daw jëm ci nag bu fekkee dafa xeymam daw ñëw baax na, bu fekkee dafa am lu mu ragal ba daw ñëw baax na, waaye ñëw bi rek ci am solo. Mat nag suñu borom moo ko jagoo mat, waaye li ñu soxla ci nit ki mooy muy góorgóorlu di dox jëm ci ak mat fu mu toll. Bu ko defee fu mu ci toll rek baax na. Sëñ Saliou daan wax ni daan wax donge yi ni leen Sëñ Tuubaa bu kenn du ma ko roy, bu kenn mënee suta sëñ bi li muy def kenn mënu ko, kon du ma ko jéem a roy. Boo ko royee boo àggul ci moom it da nga raw sa mas. Kon jamono bu ne dinañ góorgóorlu. Waaw, nit ki ak mat laa ne Yàllaa ko jagoo, waaye nag na ngay dox jëm ci ak mat la ci am wàll. Bu ko defee nag jëflante bu rafet boobu, jëflante bu rafet moo ëpp doole sax jaamu Yàlla yu bari yi dul jëflante. Jaamu Yàlla yu bari yu jëflante mooy julli yu bari, koor yu bari ak sikar su bari. La ko ëpp doole mooy jëflante bu rafet. Moo gën a, moom la yonente bi gën a woote. Lee dafa doon ay fondation yi ñuy fondé rek, waaye dañ soxla lépp ci ay jikko lay doon. Moo tax Umar ibn Xattaab benn bés am ku ñëw, ñaar ñu ñëw di kalaamante, mu laaj benn waay bi ne ko yow kuy sa seere? Mu ne ko diw mën na maa seere. Mu ne ko dama woo ko ñëw. Ñu woo waa ji mu ñëw, mu ne ko yaa ko seere? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da nga koo xam, da ngaa dëkk ak moom ci genn kër? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da ngeen a doon ay dëkkandoo yoo xamante ni saa buy xëy nga gis ko, buy gont nga gis ko. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da ngeen a mas a ànd ab tukki? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax jëflante ngeen ci wàllu alal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yow xamoo, da nga ko gis càgg ji rek muy sëgg si ak ubbi kaayam muy jàng. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xamoo ko, demal sa. Mu ne waaye demal nga wut nga wool ma ku la xam, kii xamul la day wax kala xam mooy ki jëflante ak yow, dëkk ak yow, mbaa mu ànd ak yow ab tukki, mbaa mu seq ak yow alal. Boo ci jëfee jëfiinu jullit kooku mën laa seere fu ne. Waaye li fekk loolu amul nag, gis nit muy jàng Alxuraan, gis nit muy jullee ko war, gis nit muy sëgg ak sigi, jërul nga koy seere ndax wóor. Te nit ñi ñëpp it koo gis muy dox rek am na lu ko tax a jóg. Benn dafa am lu mu xeebam di ko wuti, mbaa am lu mu ragal di ko daw, waaye kenn duxul rek ci saro wala boo kay dox ci saro am na lu mu kon li ñu soxla mooy jamono bu ne sellal li ngay def, jëf ju ne nga sellal, ndax bu sellu Yàlla du ko nangu. Innamal a'maalu binniyaat, ñoo ko waxoon bu njëkk. Sëñ Fall daan wax ne ñëpp ay murid lañ, daan wax ne ñëpp ay murid lañ, ndax suñu borom li mu wax mooy minkum wa minkum. Dañ nag minkum man yuriidu dunya, am na murid boo xam ne àdduna képp ko tax a jóg, tubaab bi ay murid lañ, waaye duñ bëgg àdduna lañ tax. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu l-aaxira. Sëñ Fall daan wax naan ñëpp ay murid lañ, muridu dunya nag moo fi nekk ak muridu l-aaxira. Minkum wa minkum la suñu borom wax. Te jikko rek ma si defar ak rafetal aw wuti ak dox yi, ndax suñu borom li muy def def na ko ba noppi. Am na benn xadis boo xam ni Zayd ibn Saabit moo ko nettali, wax ne yonent bi nee na man kaana hammuhu dunya farraqa allahu amrahu wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi wa lam yatihi min dunya illa ma kataba lahu. Koo xam ni dangaa fab sa itte jëpp muy àdduna, suñu borom day tasaare sa mbir fu ne nga laaxa ci ko fa, mu def sa ñàkk yi mu nekk ci sa kanam foo toll di tiit, tey du tax nga am ci àdduna lu dul li Yàlla bindoon nga war ko. Man kaana hammuhul aaxira, koo xam ne nag itteem dafa def ëllëg muy itteem, jamaa allahu shamlahu wa jaala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaxima.
Képp ku def ëllëg muy itteem, suñu borom dana dajale léppam, dajale ay mbiram, defit ak doyloo bu nekk ci xolam. Te it adduna dina forcé wu ñëwal, adduna day forcé wu dikkal ko. Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne rafa ani rafiu fawqa al-kurama bila iftixaarin bi munan lam tarima. Yàlla yëkkati na ma, moom miy yëkkatee teg ma ci kaw way tedd yi, ci lu nag ma koy ndamoo, ànd ak mébét yi ma daan mébét yépp ma am ko te dakk ba mukk. Del wax ne yuhibbuni li wajhi rabbi al muid bi gayri bughdin abadan kullu said. Képp ku texe rek da nga ma bëgg ngir jëm Yàlla te doo bañ ma mukk. Ku texe rek Yàlla na def nga bëgg ma te doo bañ ma. Del wax ne takrimu rabbil alamina karrama kulliyati fa sirtu faxral karama. Teraanga yi suñu borom teral na sama lépp ba dama mujj doon ndamul way tedd. Del wax nafa ani naafiu nafa an jazaba lii xalba kulli faizin fantasaba. Yàlla miy jariñi jariñ na ma njariñ loo xam ni xëccal na ma xolu képp ku texe. Mu mel ni njariñu googu mu jariñu moom Sëriñ Tuubaa, Yàlla yëkkati ko teg ko ci kaw lépp. Mag ñi ko jëkkoon a topp te xamoon la tax ñu di ko topp it, ku ne ci ñoom njariñ loolu tibb nga ca lu la doy sax. Waaw, Sëñ Bay Jaxate wax na ni li ma doon wut lépp am naa ko ba am lu ma wututoon: wérug yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dagaa naka diisit Yàlla waxtu wu jot mu jox ma yooyu yële yépp ak boppam ak ngërëmam, ma jox ko cant bu genn cant du mën a jot. Lu jot nga jot ca, te kat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyi kër kër ji moo du la jot. Daal ni muñal te bul jàmbatub coonoo ko xul di tawat, ku am li ngay wut sa waamee coono yëpp sëriñ. Nit ki toujours nay wut lu baax te góorgóorlu ci te bañ yaawal li ngay wut, boo ko xasee am lépp dana leer. Waaye nag jariñu googu yi ci Sëriñ Tuubaa ndax dafa yam rek ci am ay alal, am ay kër, am ay nangam nangam, ay bien yi àdduna rek, ndax ci la yam, ndax loolu ko tax na jóg sax? Ma ni déedéet, Sëriñ Tuubaa daan wax ni kër gi yar, kër gi yar, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi yóbbuwoo dara. Moom benn affaire moo ko ñoroon, mooy yaru murit, melokaan, jikko ji, kër gi yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi yóbbuwoo dara. Yar bi nag du dara lu weesu ay teggin, mooy melokaan, jikko yu rafet. Muy wax ne at-turuqul muusilatu ilallaahi taala, yoon yi eggale nit ñi ci Yàlla toll na ni nooy ni néegi, waaye bi ci gën a jege Yàlla nag mooy ay teggin, mooy ay yar. Daal ni tasawuf ba tasawuf jeex ab yar. Moo tax ay murit yu toog naan ñee dañoo war a jébbalu, tax defuñ lii, tax sëñ bi ubbee bunt bi ñu daw, mun leen dikk leen, ñu ñëw, mun leen ndax am ñooñu ngeen di wax de seenu yaafus bawu leen, yéen ñii ñëw it seenu ngóor a andiwu leen, waaye mbir mi da di kañ woo mu ñëw ak kañ woote ak seegul ak kañ woowut. Kañ woo ñëw na, kañ woote ak seegul loo ci wax juum, kañ woowut juumoo. Bëggutoon sax ngay toog naan kii na jébbalu, kii na bàyyi dem def déedéet, da ngay wane aw yoon ci jëf, ci jikko ji rek. Kon jikko dañuy jàngalee diine, moom dañuy jàngale yoon suñu Tuubaa mooy li gën ci luñ saxaaba yi sax fu ñu àggal diine rek seen jikko moo fa àggale, waaye du ay wax. Te ku ne xam ne nit ki lu mu amul du ko mën a joxe. Fokk kon nit ki day jiital melokaan bu rafet ba noppi door a wootee ci melokaan woowu nag pour nit ñi mel melokaan woowu. Abu Hanifa dañuy wax dafa am 40 at yoo xam ni day fanaane naafila, waaye buy fanaane naafila nag am na benn wuude ab awkat la ñuy wax boo xam ne daan def saa bu xëyee ba wàcc guddi gi moom day naan lu man di fanaane woy, di woy naan adaauni wa ayu fatan wa ayya fatan adaau, sànq nañ ma de waaye sànq nañu nit ku baax li yow mi karihatin wa sidaadi saxri, sànq nañ nit ku baax ci bisu xeex, bisu guerre. Moom loolu lay fanaane woy di ko woy. Abu Hanifa am benn xëy am genn guddi dégg ko, genn guddi dégg ko, mu ne ah man waaye sama dëkkandoo bi daan woy fii déggatuma ko, te yonente bi dénkoon nañu dëkkandoo, sàmmloo woon nanu ko ba àgg ci ne Jibril dénk na ma dëkkandoo ba mu mujj jàpp sax ne dëkkandoo daa war a doon.
Léegi sàmm googu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu xëy laajte ni sama dëkkandoo bi naa dénk anam, ñu ne ko kooku police ko ramasse bi moo ngi ñu yóbbu, moo ngi ci kaso ba. Sàmm gi mu jubloo sàmm ak dëkkandoo, mu jóg dem seeti kilifa ga. Bañ ko ne Abu Hanifa moo la soxla, gëmewu ko, dañ leen bu fexe leen ba li mu war bu mu ko wàcc mukk te dañ ko ñëw sama tapis bi. Ñu andi Abu Hanifa ba mu ñëw ba la mu war dëgg tapis buur bi, buur bi wàcc toog moom suuf, laaj ko lu doon sa yitte, mu leeral ko. Ba mu ko leeralee, buur bi ni ko guddi googu ak tey bu ñu fi jàpp nañu bàyyi. Ñu bàyyi ñëpp andi waaje ba ci Abu Hanifa, ñu ne ko kii moo leen tinu moo tax ñu bàyyi la, bàyyi waale mboolem ku ñu jàppoon. Abu Hanifa ànd ak moom ba ci kër ga, mu ne ko mbaa sànku ma la, ndax adaaxoon jëm naa wax, mu ne ko mbaa man sànku ma la, mu ne ko déedéet, wala sànku ma matal na sëkk. Ba kooku foofu la doxi tuub ba dugg ci dina ji bàyyi la daan def. Kon jikko lim mën a def ci woo nit ci def loo ko dara mbaa nga bàyyi loo ko dara, leneen mënu ko. Yoonu Sëriñ Tuubaa lépp nag jikko rek. Yonente bi mi ngi nett li ci xadis bu wér benn buur boo xam ne dafa amoon ab njabarkat bu koy njabaral. Njabarkat bi mu demee ba màgget ne buur bi yebalal ma gone gu ma jàngal njabar bi ndax màgget naa fi. Mu yebalal ko ab xale, xale ba di jàng si njabar bi, waaye ci biir yoon bi muy jaar di jàng njabar bi mu romb benn yahud boo xam ne daan wax ci mbirum Yàlla. Xale bi déglu wax jooju mu dugg ko lool, mu gën ko dugg ci lee ko njabarkat bi wax. Mu mujj saa bu ñëwee rek foofu lay tag, dafa tag, dafa tag ba bu àggee ci njabarkat bi, njabarkat daf koy dóor ni ko lu tax nga yeex ñëw. Bu demee seen kër ñu dóor ko ni ko lu tax yeex ñëw. Ba mu ko jàmbatee yahud bi, yahud bi ni ko boo dematee ci njabarkat bi bu la laajee lu la tax a yéex a ñëw, nee ko suñu waa kër ñoom ñu ma teew. Boo demee seen kër buñ la naree duma ci ni la lu tax a yéex a ñëw, nee leen njabarkat baa ma teew. Mu nekk diggante di jàng mbirum Yàlla, di ko jàng, di ko jàng ba àgg ci benn bis mu ñëw fekk mbooloo mu taxaw, am lu mel ni aw rab mu leen gàllankoor ci yoon bi. Mu jël aw xeer ni maa ngi nattu nag ba xam lii njabarkat bi jàngale ak lii yahud bi jàng lu ci gën a wér. Bu fekkee daal lii ma yahud bi jàng mi mbirum Yàlla moo gën a wér, léegi Yàlla na nga musal ñii ci lii leen lii ñu ragal, daal ko koy sànni, mu daal di dee. Nit ñëpp fàq ni xale bi xale bi. Ñu ñëw di ko ñaan loo, suñu borom defal ko ak fàttu lépp lu ñaan moom. Ba ak gumba gu daan toog ci wetu buur bi dégg ne xale bi lu mu ñaan mu am, mu ñëw dajale ak jur gu bari, alal ju bari, ni ko alal ji boo ma fajee yaa ko moom. Xale bi ne ko fajuma, Yàlla mooy faj. Boo gëmee ma ñaanal Yàlla mu wér. Ba mu gëmee nangoo gëm, mu ñaan Yàlla mu wér di gis. Ba muy gis dafa delluwaat ba ci wetu fa mu daan toog ci wetu buur bi, mu continué dafa toog. Buur bi jékki xool ko, ah da ngay gis léegi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku la faj? Mu ne ko Yàlla sama borom. Buur bi ne ko da nga am benn borom bu dul man? Mu ne ko Yàlla mooy sama borom sama borom. Buur bi jàpp ko, ñu di ko mbugal, di ko sonal, di ko sonal ba mu wax ne xale bi moo ko jàngal. Ñu jëli xale bi. Àgg na ci moom gumba boobu, ñu teg ab si ci bopp bi, ñu ko da ngay wedd Yàlla mbaa ñu xar la. Mu lànk ngir ngëmam ko dëggu ci xolam, ñu xar ko ba mu def ñaari gaal. Xale ba ñu dem jëli ko andi ko ci buur bi. Buur bi ni ko ah yow léegi àgg nga ci sa njabar, àgg na ci ngay faj ku gumba ak lépp. Mu ne ko man fajuma kenn, Yàlla mooy faj. Mu ne ko Yàlla man da nga am benn Yàlla bu dul man. Mu ne ko Yàlla, mu ne yow doo Yàlla, Yàlla mooy. Mu jàpp xale bi, noonu lañu jàppe xale bi di ko sonal ba àgg ci léegi mu buur bi dañ leen léegi xale bi dañ ko jël yóbbu ko ba ca digg géej. Bu nangoo dëpp bàyyi li mu nekkoon baax na, bu ko nangoo ngeen tàbbal ko ci géej gi. Ba ñu ànd ak moom dugg ci biir géej gi ba xuus ba ci digg ba, mu ñaan Yàlla ne allahumma kfinihim bima shi'ta, Yàlla Yàlla nanga ma leen fegal ci nu la soobee. Gaal gi xar, ñoom ñëpp ñu dee, moom mu jàpp benn dénk bu génn. Bi mu génnee, au lieu mu daw, dafa ñëw ba ci wetu buur mu tax. Buur bi ne ko noo def? Mu ne ko Yàlla musal na ma ci ñoom. Mu meraat daal di koy jëlati boole ko ñeneen ñi leen dem nañ ba ci doj sànga doj bu kawe. Bu nangoo dëpp fekk si nit ñi ci li nekk baax na, bu ko nangoo ngeen xalab ko mu daal. Bu demee ba ci kaw doj ba, mu ñaan Yàlla te ne Yàlla allahumma kfinihim bima shi'ta, Yàlla Yàlla nag ma leen fegal ci nu mu la soobee. Dañoo xar ñoom ñëpp ñu àgg, moom mu ñëwaat ba ci wetu buur bi. Buur bi ne ko noo def? Mu ne ko Yàlla musal na ma ci ñoom. Buur ba mu jaaxlee, xale bi ne ko nen képp nga mën a def pour rey ma bu fekkee moo bëgg.
Waaw, mu ne ko da ngay dajale mbooloo mépp ci béréb, benn barab yaatu, jël benn fett, benn bantu fett ci sama fett yii, teg ko ci sama xale gii. Buñ nee bismillahi rabbil xulaami daal, buñ ma fettee dinañ mën a rey, waaye bu dul loolu duñ mën a rey. Mu ne nañ def loolu, bët bi ko nañ def li wax. Ñu dajale mbooloo mépp bañ daje, ñu jël benn bantu fett daal di ni bismillahi rabbil xulaami, bañ ko fettee xale bi daal di def ni faatu. Mbooloo moo fa nekkoon mépp ne amanna bi rabbil xulaami, gëm nañ ne borom ngóor si kon mooy dëgg rek. Bañ ñëwee ca buur bi, ñu ne buur bi la nga doon moytu lu ko ëpp dal na la, mu ne ah, ñu ne ko ñëpp gëm nañ. Léegi xale bi loolu la jublu, lam jublu woon mooy léegi nañ mbooloo moom bon day des safara. Noonu lañ jëlee mbooloo moomu gas ngaare def ci matt, di leen ci tàbbal kenn par kenn, ba àgg ci jenn jigéen ji ñëw yor xale bu tuuti. Ba mu tiitee nar a arrière, xale ba ne ko demal yaa nekk ci dëgg, mu ànd xale bi ci dëgg. Dañuy wax ni moom la suñu borom di junj ci aaya bi ñuy wax ci suuratul Buruuj, di wax ne qutila asxaabul uxduud annaari zaatil waquud iz hum alayha qu'uud wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'miniina shuhuud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziizil hamiid. Waaye ma jublu wax rek ni nit ki lu mu amul du ko joxe, ci ay jikkoom lay jàngale. Ñaar de fokk mu jaral la li ngay def, fokk mu jaral la mu dara doo ko mën a jàll, waaye dara mën ci dox ci ak neen. Bu yàggutoo rek maa ngi yër benn xale bu américain, xale bu jigéen bu nekk ci université bu nekk ci biir Amérique. Yàlla def islam ci xol bi mu gëm ko, mel it melokaanu diine, ndax day muur def lépp ni, waaye am benn jàngalekat boo xam ne daf koo bañ, daa bañ diine ji ba àgg ci mënu koo sax muñ. Bu ñëwee rek, bu ko gisee rek xol bi fudd, muy wax ci diine lu ko neex, xale bi ni jàll fas yéene du ko tuuse ci dara. Ba nee na dafa mujj di ko manqué ay points yi mu war a am ci kaw bañ ko bañ diine. Xale bi yóbbu dem ci direction bi ni leen kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi mu war a am sax dafa ma ko xeeb. Ñu woo jàngalekat boobu, woo jàngalekat yëpp ñu teew, ñu woo xale bi, xale bi ñëw ñu laaj ko, mu ne waaw, parce que dafa bañ sama diine ba ci sax point yi mu war a am dafa ma ko xeeb. Léegi ñu laaj waa ji, ba muy wax rek daal di feeñ, daal di lu ne mu wax ko diine rek, wane daal mbañ gi daal di feeñ. Xale bi wax ne may itam bi ma duggagul ci diine nii laa meloon, bi ma duggee ci diine lii la ma jëriñ. Bi muy wax di leeral, jàngalekat yëpp di ko déglu, may ko été kii moom dafa mer daal di gedd dem. Xale bi génnee ay kayit yu mu bind wane ne lii laa nii laa meloon, lii la diine def ci man ginnaaw bi ma duggee ci biir diine. Léegi jox leen kayit yooyu, bañ ko jàngee bañ xëyee ñeenti jàngalekat tuub. Nga xam ne kon pas-pas rek mooy jàll lépp, pas-pas nit ki mooy jàll lépp. Am na benn mel ni mag mu daan ànd ak sëñ Modou Gelaw ngel di tukki, nee na dañoo dem Saloum. Sëñ Modou ba mu njëkkee tukki Saloum dafa ne wàcc ci benn dëkk. Mag ñi noonu lañ daan tukkee, dañuy wàcc ci dëkk bi rek, wàcc ci garab bu nekk ci penc bi noonu, am koo fa romb nuyoo ak moom ne ko ana foo jëm, mu ne ko dama doon doxantu rek. Mu ne ko fii da nga fee xam kenn? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko foofu yi wàcc? Mu ne ko fenn. Mu ne ko tegaa ñoom dem kër, mu ne ko bismillah. Waaye ñoom noonu lañ daan nattee mbirum Sëñ Tuubaa rek, dañuy génn rek dem tukki, bu ñu demee ca penc ma la ñuy dem. Kon kooku leen ku la jëkk jël rek nga xam yàlla la boole moom léegi. Mu dem di dal kër waaye di fa dal di fa dal di fa dal ba mbooloo jébbalu fi ci moom ci dëkk bi. Waaye nag lu tax nag mu bàyyi la daan def mu defa dal ba góor gi nee na ma benn bis dañoo ànd sëñ Modou ñëw, bu ñëwee fekk góor gi génn, mu doon néeg bu ñàng nag, néegu Saalum Saalum rek, ndax léegi nee na léegi per yi mi ngi ñuul kukk, bari ay lënt lënt ak taalu gi ñu daan jaaroo yi nekk ci róom bi, doom bi bari lool. Nee na ñun ñoo ñëw dindi doom bi, jël suñu mbubb fomp per yi ba mu set, ñu lalal sëñ bi ci lal bi mu toog, ñu génn di bëri si nag neefaree xar yi ci biti. Bi ñu ko bërisee ba mu set, ñu toog di jëw sëñ bi ne waaw sëñ moom li mu fi am ci télé bi lépp lu tax muy dal fii ci kër gu mel nii. Sëñ bi ni leen kaay leen ma wax leen, ñu ñëw mun leen man de ka ma amoon démb ak ñàkk du ma tàggale moom tey, ki ma amul woon démb yi ab am-am du ma booleeg moom. Mu mel ni mag ñi dañ daan dund ñoom leneen la lu dul kii am na ma jaxasoo moom, kii ñàkk na ma tàggoo, yàlla lañ daan dund. Ba góor gi ñëwee dañu ko wóor na ma ne couleur képp ma la bàyyi si leen sama diggante, waaye man umul leen lu ma la fajee loolu bis nga jëmal naa sa bopp. Nga xam ni kon ci jikko ju rafet la jaar ak moom ba woo. Imaam Xasal day wax ni xol dafa am ñaari bunt, bii bunt dafa ubbi ko ci aalamu shahada, bii ubbi ko ci aalamul xayb. Mooy bii Xol bi bunt bi ci mbirum àdduna képp lay xool, xol bee bunt bi di xool ci mbirum Yàlla képp. Bu ko defee nag mooy xol yi ñu doon wax léegi rek, ku ci Yàlla dogal nga dem ba sa xol gën a jeng jëm ci mbirum Yàlla, booy lijjanti àdduna sax àdduna jooju day delluwaat ci Yàlla. Moo tax jamono bu ne war nañuy gëstu suñu bopp, laaj suñu bopp ba xam lan moo tax ñuy topp Sëriñ Tuubaa, ndax àdduna tax ñu di ko topp, ndax lu tax ñu di ko topp, war nañu ko lijjanti jamono. Ndax Sëriñ Tuubaa wóotewut lu dul dundu ko ruux, te loolu ay tegtal yu bari lañ ci am, ndax nett naa ko ay yoon ni Sëriñ Bassirou day wax ni Cheikh Ibrahima ko wax ni ko bu may jëbul ci sa baay dama ko ne man de dama bëggoon sëriñ bu mat sëriñ bu ma mën a eggale ci Yàlla. Sëriñ boobu ma bëgg ak jikko yi ma soxla ci moom, su ma ko gisul woon lu weesu gis ak bàmmeel ñu ne ma sëriñ boobu moo nekk fii, li ma bëgg ci moom sama pas-pas mën na ma ko may. Nee na sëriñ bi ni ko man de su ma gisutoon ci yonente bi dara lu bokk ci moom lu dul ne asamaan si ko daan tiim ci suuf si daan dox, li ma bëgg ci moom sama pas-pas mën na ma ko may. Ba mu ko ne aca mu ne ko aca, Sëriñ Tuubaa ne kon nag da ngay jaayante ak man ci topp sama ndigal ak bàyyi samay tere ak bañ maa soxlaal wenn fepp pepp ci àdduna, waxuma la kër waa kër. Nee na Seex bi ci loolu la jaayante Sëriñ Tuubaa. Diir bu gàtt mu am la mu bëggoon ba àdduna ni kër kër ni këpp ci kaw ba mel ni moo ko taxoon a jóg, fekk mosu ko xel mosu ko gont. Kon Yàlla mooy lijjanti ko lijjanti waale àdduna, waaye kenn du lijjanti Yàlla, lijjanti àdduna lijjanti waale ci Yàlla mënta nekk. Yàlla la ñuy lijjanti, bu lijjanti ko àdduna lijjanti ko waale. La loolu yi mooy li mu waxoon Lat Joor. Lat Joor ba mu jaaxlee ba ñëw ci sëriñ bi ni ko man de damaa jaaxle ndax sama mbokk dañ maa wor, tubaab bi gàllankoor ma, xamu nu may def léegi, ndax damaa war a dem ba ca bitti ma wuti fa mbooloo xeex ak ñoom wala nan laay def daal, yow daal yaa ma doy ci loo ma conseil rek dinaa ko jàpp. Sëriñ bi ne ko man nag li ma lay conseil mooy àdduna bu la wanee gannaaw nga wan ko gannaaw ni mu la wanee gannaaw, te na nga xam ne nguur googu ngay wax ak gàngoor gaag mbokk yaag lépp àdduna képp da nga koy wan gannaaw, te mën naa laa warlu ne boo bàyyee lépp ñëw def ni sa mbokk mii jëpp lu jaamu Yàlla da nga am lu gën li nga doon. La jot ne ko nag lii nga wax nii gëm naa ko, xam naa dëgg la, waaye nag may itam fii ma toll nii ni yel ban li nga àdduna rek daal di dem rek dëdd ci àdduna loolu mënu ko. Daal ne ko waaye nag naa la war na may itam bis ni ki tey dootuma sàkk ci yow lenn lu may jëriñ ëllëg sama bàmmeel. Daal ni ko naa bëgg jox ma ak ñaan gu may jàng, jox ma sa mbubbum bopp, bokk sëñ bi joxee dir bu gàtt la am ñu rey. Waaye pour woon la rek ni sëñ moom fenn la woote muy Yàlla, muy Yàlla ba ci buuru àdduna bu ñëwee dafa da ngay bàyyi àdduna ci dem. Kon yoonu murid li ko fondé mooy jaamu Yàlla bu set wecc bu sukkandiku ci xëcc ay njëriñ mbaa jëñ ay lor, waaye màggal Yàlla. Li Sëriñ Tuubaa wax ni walam azal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di ko jaam waaye nag màggal ko rek tax na ko jaam. Te boobu mooy martaba bi gën a kawe ci martaba yi jaamu Yàlla yi. Am na benn doomu sëtu Seex Saadibu bu ma dajeel ci gànnaar, mu ne ma Sëriñ Seex Saadibu daan wax ne Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla may mayu ma ko, mayu ko sama borom. Mu ne Seex Saadibu ma daan wax. Moom mu nekk li ma ni Seex Saadibu mas naa dugg xalwa fi gis mbooloo mi yëngatu, ñi yëngatu ngir cërub àdduna ak ñi yëngatu ngir ab cër feneen ëllëg, ba am benn jëm bu leen romb jàll, mu ne kii kan la moom, ñu ne ko kii Xaadimu Rasuul la. Mu leen moom lu muy sàkku, ñu ne ko maqaamatu ubudiyya lay sàkku, day jaamu Yàlla ngir Yàlla nangul ko ak njaamu waaye soppiwul dara lu leen. Ba mu xëyee mu bind bataaxal Sëriñ Tuubaa yónni doomam bu ñuy wax Mahfu ni ko maqaam mi nga doon sàkku ci sa borom xamal nañ ma ni ma am nga ko, ma di la ci bégal. Waaye nee na bi doom jooju demee dafa juyee bataaxal bi jóge ci Sëriñ Tuubaa te yëgoo ko. Sëriñ bi di ko xamal ne ko dafa am maqaam moo doon sàkku ci sama borom, mu xamal ma ni ma am naa ko, ma di la ko seet.
إن الذين بايعوا الرسول